Asalaamaaleykum mbokk yi, leen nuyu baax, di leen ziar. Mbokk ñu topp ci Teben Techno ci TikTok bi ba Teben Techno ci YouTube bi, leen nuyu baax, di leen ziar. Suñu vidéo tey, vidéo bu am solo la, fonctionnalité bu bees boo xam ne dafa ñëw ci WhatsApp, boo xam ne tey dina mën a dimbali mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk association wala ab groupe boo xam ne groupe benn activité lay dox rek. Moo xam ci groupe yi nga xam, moo xam daayira la, moo xam lu ma doon rek, moo xam ba ci entreprise la yu demee noonu. Ñu bëgg a fal benn bureau boo xam ne membre yi nekk ci groupe bi ñoo ko war a fal. Léegi nag loolu am na sondage boo xam ne bu bees la ci WhatsApp, da leen mën a permettre dimbali la ba nga xam ne di kenn kenn dana ko man au lieu que ñu dajalee mbooloo mépp. Waaw, léegi bu ñu demee ci WhatsApp bi, bu ñu demee ci groupe bi Teben Techno bi, bu ñu ñëwee ci plus bi, wàcc ba ci suuf, dinañ gis suñ bind sondage. Sondage bi nag, buñ ko bësee, dalay maanaam liñ bëgg a fal lan la. Par exemple tey dañoo bëgg a fal ki nga xam ne moo jiite groupe bi, président. Waaw, léegi mu bind njiitul groupe bi ci kaw, njiitul kippaango. Kippaango mooy groupe ci wolof, kippaango gi. Waaw, léegi ma ne kan ak kan la, candidat yi kan ak kan la. Ma ne Xaadim la, Xaadim la ak Moustapha ak par exemple Cheikh. Waaw, ñett ñi ñooy candidat ci groupe bi. Léegi nag waa groupe bi, képp koo xam ne dafa bëgg a woteel la, ñett ñi lay woteel ci groupe bi. Léegi président bi lañ bëgg a tànn. Léegi ñu bës envoyé. Léegi bu ñu envoyé, nii lay mel. Waaw, léegi membre bu nekk ci groupe bi day jot lii, da ngay gis groupe bi. Léegi bu ñëwee, bu dee Xaadim la àndal, day bës cloche bi Xaadim. Bu dee Moustapha la àndal, day ñëw bës Moustapha. Bu ñëwee, bu dee Seex la àndal, day ñëw bës Seex. Ba membre groupe bi yëpp participé. Bu ko defee ne dañ mën a xam sondage bi, waa groupe bi kan lañ fal président ak yu demee noonu. Jaa ngeen jëf mbokk yi, beneen vidéo incha Allah.